Mooy damay accéléré gaawantu. Way kii la bàjjen ne woon dafa feebar.
Li muy wax lépp mën nañ ko waxtaan.
Waaw, déedéet, xaaral ma wax la moom ki ci lañ ñëw may ma. Kii la bàjjen Aïda li yaa ngi gis ba tey fu ma jëm. Bàjjen Aïda Mbodj kii la ne.
Dafa feebaroon.
Daa feebaroon ba président Diomaye pare conseil des ministres.
Seeti ko.
Dem seeti ji ko. Ba mu ko waxee, man mi nga xam ne déggaloog laa te xameuse laa, xameuse. Xam nga bu doon li bàjjen wax démb, bu ko keneen waxoon fii, ma dal ci kawam bien bon. Waaye bàjjen Aïda Mbodj dama kaa ñeme, lu ma ko mënal. Mu xëy suba sañ sa ba jot, xam nga nee naa ñun waalo waalo li bu nu màggetee
la ñuy gën a jongo
la ñuy gën a jonga ma wee gën a doy waar. Xool ma lii rek, kol bàjjen bi kan moo ko attan?
Ah, bi muy dugg fii.
Bi ci pale boobu ki ama Macky Sall la doon seete. Defe naa Macky Sall, defe naa ndax bàjjen ñeme ma ko. Waaw, Macky Sall nga ne wuyu ma ji face à face.
Dese na la leer daal.
Ji face à face. Léegi nag tey jii bàjjen Aïda Mbodj barki Demba Ndiaye fii la toog génn daal di ne Ousmane Sonko dem ci fee la ñu ko demee ca sëñ Mountakha. Yàlla sunu borom bi Yàggal ko fi, wëral cëram ba noog moom dem ci sëñ Mountakha.
yàggal ko fi. Ñu ko
Foofu sax dafa mel gis naa muy lox-loxal baat mel na xaw a jooyaa ba ñu abal ko mouchoir.
Jooy na kay.
Jooy na fa sax, man maa ko waxee noonu ba def nii mouchoir ni nii fomp.
Moussa Mbacke ne ca wet ga xaw ko yërëm lool.
Waaw, daal ne jooy na, daal ne doom ji Ousmane Sonko mi ngi sukuraat.
Buñ ma ko tàggee woon fii.
Bu ñu ma tàggoon fii Mbàkke Balla.
Du ma bett.
Ba naan dafa grève de la faim bañ a lekk.
Weeru yàlla.
Weeru yàllaa ngi nii, kenn mësu gis mel noonu. Nee na Ousmane Sonko weeru yàlla.
Nekkul.
Wuyul bi aussi amoon na fi. Aussi tamit def na fi lu ne. Xoolal baat de bee laa ko fàttali, baat mer. Xoolal baat nga ne ci ginnaaw.
Te baat la.
Baat la.
Mbaa boo Mbaa boo xoolee doo fa seen DG.
Xoolal baat naaw. Non, de xam de boobu de DG bi mu nga coordonné opération yi. Kii ba la jëli hélicoptère ba la dem luyee ji. Xoolal baat dem bi laa ko fàttali, xol bi dagg bi ba et puis xam nga lu neex vidéo ba.
Non, il a roulé tout le monde.
Xoolal vidéo bi da ngay gis. Mooma Cissé Da ngay gis vidéo ba, gis nga ñu li ñuy def nii.
Il a trompé tout le monde.
Non, ma bàyyi leen loolu. Da xool, bàyyi leen bi, gis nga ñu li ñuy def nii en direction de li muy waaj a wax ngoon. C'est important rappel yi. Xoolal bii bu ñu wane woon vidéo bi di nga gis Barth nu mu plongé naaw jóg tiit. Xoolal gi nga xool bàjjan, xoolal bàjjan ak di lox loxal, xam nga dafa daw daanu ci kaw bàjjan. Ñii dafa def malaise. Barth jóg naaw ak xol bu rafet bi, jóg naaw accompagné boo bëggaan mu nga jël téléphone di naaw jël chéquier ba, dégg nga, loué jet privé ne leen malade la, dugal leen ko ci, ñu dugal ko ci ak kii ay.
Kii.
Kii kenn du moom. Mu daw naaw, xoolal Barth, xoolal Barth mel ne gàddu ko.
Ba bëggaa ngay piloté.
Ba bi ngay piloté avion ba ne leen kii attanul usu non, kii dafa doy waar, kii doy waar. Oh là là, cet homme, quel homme. Xoolal bëggaan naaw, Barth moom nee na ma démb li nga ma rappelé li ma xoolal Barth dafa plongé.
Day nangu mais dootu ko bëgg a dégg.
Lu may bëgg a def, xoolal plongé kii du Cheikh Tidiane Dièye. Ah, kii ku sol lu weex lii wala kan la kii? Kii daal xaw na ko xelmati.
Kii moo sut Cheikh Tidiane.
Voilà.
Du moom kii.
Léegi ñu xool, ñu daw accompagner ko, tenir ko au vol. Bàjjen si boppam téye ko, usul sëgg def nii. Après nu mu vidéo bi après am na suite, ndax après mu kenn xool dafa ma ne def na fexe na ba ñoom ci la bàjjen demee seeti ji ko.
Kii moo yoroon micro bi jour boobu.
Voilà, xool ci la bàjjen demee seeti ji ko, mu taxaw naa ne waaw kii boobu yëpp boobu mi ngi préparé suñu maayin, dafa yàgg mun victimiser wu. Donc lii xew na fi, ñu jógee fii, bàjjen ñëwaat demaat toog fee, sëñ Mountakha yëkkati tàndarma ya na jox leen ko, fexe lekk ko. Ban demee ñu toog ay fan dégguñu si dara.
Pause, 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 pause.
Pause naa.
Tàndarma yi Serigne Mountakha joxewu ko, ñoom ñoo ko yóbbaale.
Ah.
Ñoom ñoo ne Serigne Mountakha moo leen jox tàndarma, waaye tàndarma yi ñoo ko yóbbaale. Yeggali.
Jërëjëf.
Ñoo yeggal, ñoo yóbbaale tàndarma ji.
Ñoom ñoo ko yóbbaale.
Waaw.
Pour sëriñ bi ñaan ci.
Bés waaw, sëriñ bi ñaan ci.
Te ba sëñ bi ñaanee, ñoom ñu ñibbisi, ñëw ñu rek jóbal directement. Ñun toog nañu lu yàgg, 2, 3 jours, ñu doog ñu may conférence de presse. Ku ne ñëw di jooy, fekk balaa bu mannequin ba bu fàtte mannequin bi, député mannequin bi.
Waaw, ma nga ca woon moom it. Habib Sy.
Mannequin bi.
Toog ca côté ba.
Non, mannequin sax dafa na ay vidéo.
Daane yéen naan yéen ñii weddi grève de la faim bi bay jooy, ma ne kay mu choco. Waaw, mi ngi waaj a dee, kenn xamul lu ngeen bëgg di jooy.
Booy bi dëkk Medina moom it.
Boobu dëkk Medina tamit saliiru.
Jaar fee na ñu ngi koy faj, waaye faj gi amaguñ faj gi.
Amaguñ faj gi ñu wóor naa nañ ko évacué. Boobu ba tey jabar yi génn ko, xam nga jabar yi ñoo génn coup de grâce. Léegi bàjjen moom daa di moo wax Habib Sy soppali ku nekk saa si saa si oustaz. Bàjjen jël yëre màkkaam kol asiliya ba mu presque ba mu armale, ñëw toog di jooy. Bu jooyee pa Habib Sy daal di sëqët, ñu nekk fa daal ne kii mi ngi waaj a dem. Waaw, duñ ko fayee. Ousmane Sonko toog fee ci arena.
Liñ doon def.
Dama fekk avant boobu du ma fa xuus naa ndax man ñemee ma sëriñ, mais sëñ Moustapha.
Njëkk naa génn.
Sëñ Moustapha njëkk naa génn.
Dara dal ko.
Ne dara dara.
Dara amu ci.
Dégg na ci lu ne. Te moom sa nee woon ne waxoon na leen ne
Ousmane dina ko waxal boppam.
Dina ko waxal boppam. Te noonu la demee.
Laay.
Ndax nee naa Ousou moom lu ñuy nëbb.
Waxi wàlliw dafa naan bitti.
Te Ousou lu ñuy nëbb, Ousou sama moo du nit du nëbbaat nëbbe. Ousou lu waaye wax ak moom xam ko. Lu ñuy nëbb, lu ñu nit nëbb wala moom lu ñu kii, dina toog na ko mbàcc wax. Ousou dem ci arena ba.
Jël micro bi.
Jël micro ba ne dama doon tappale. Waaye léegi kooku man su ma doon Aïda Mbodj, su ma ñëwoon fekk xool gàcce boobu, su ma ñëwoon fekk te balaa Aïda garabu toog ne fii ne moo Ousou ñoo xëccoo télécommande bi ca pavillon spécial. Jamono ba ñu ñëwee ma grève de la faim.
Moo ko wax.
Jamono ba ñu ñëwee Ousou ngi waaj a dee, moom ma ngay xëccoo télécommande bi si saraan nee na match football. Garabu moo nu ko wax.
Moo ko wax.
Ba tey ñun Sénégalais ñu ni du ñu yeewu. Waaye léegi Aïda Mbodj foofu laay jeexalee, man ma jox la nga siif. Léegi Aïda Mbodj moom nga defee ne tey bu ñëwee gàcce googu ñu te gàcce honte nationale. Aïda Mbodj moom bu ñëwoon fekk Ousmane Sonko tëdd bañ koy jam ay
Pour waxaat.
Waratu waxaat ci lu jëm ci feebar. Bu dee man ni ma gëmee ci ay valeur ak vertu waalo waalo, bu weesoo de dignité ak ngor, ba Aïda Mbodj dafa war a rus ci mag nekk celle qui annonce les mauvaises nouvelles. Feebaru Ousmane Sonko mu feebar, même bu doon dëgg la, du feebaru kilifa, du lu ñuy wax ci télé, surtout kilifa gu toll noonu ak fi réew mu toll. Moom mi bàyyi Aïda Mbodj mii ak ñeneen fii, ku fi feebar da nga koy làqatu nëbb fii, kenn waru fi, waaye kenn du siiwal sa feebar. Benn ñaareel ma fu mu jaaree Ousmane Sonko, Usu wedd ko publiquement ne ko dama doon tappale. Moom Ousmane Sonko ñàkkul ko ko yëgal feebaram, ñu ko gën a jegeñ. La preuve ba Aïda waxee loolu. Xool leen Waly Diouf Bodiang mi nga xam ne ku ne xam ne mooy bras droit Ousmane Sonko, da nga gis mu wax. Ay ñoom Amadou Ba député yee waxkat yu mag yooyu, kenn waxul, kenn waxu ci. Ba pare mu dolli ci, xam nga waxal ñoo xam dañu weddi. Ay dama ko sañ a weddi, mag la di mag buur la.
Weddeegu ko nii.
Ba pare kii weddi gu ma ko ba tey. Ba pare mu taxaw ne Bassirou Diomaye Faye ak fi réew mi toll ak ñun xameuse yi lu ñu xam, nga defe ne Bassirou Diomaye Faye dina pare conseil des ministres fi réew mi toll, muy day dem seeti ji Ousmane Sonko. Ba mu ko waxee laa ñëw ci ca Sen TV. Sen TV nag j'en profite nu melaan pour ngeen xam ko. Man Aïssatou su ma fay dem dañuy enregistrer parce que man du ma génn guddi. Loolu tax dama koy wax ba ma xëyee suba, xam nga dem damaa ñibbisi rek tëdd, seetaan ma sax numelaan bi ndax sama yaram bi neexul, damaa ñibbisi naan garab bi tëdd nelaw, ba ma yeewoo laa gis yëpp. Mais loolu dama koy profité waxaale leen ko. Man su may dem numelaan, man Aïssatou Diop Fall, Bougane daf may defal faveur enregistré ko parce que man du ma génn guddi. Te numelaan day yàgg, 4 heures de temps la. Moo tax man su ma fay dem faveur lañ may defaral. Moo tax dem mënuñu woon commenter en direct sotti Pape Malick Ndour ba pare aussi xam nga direct kenn du joxe balance ay information xam ne amoo temps vérifier ko. Donc loolu dama koy préciser pour ñi trouvé woon bizarre qu'on en a pas parlé. Mais jàpp leen ne Aïssatou Diop Fall saa bu nga ko gisee Ndoumbelane, xam leen daf ko enregistré. Faveur la bu ma Bougane Gueye Dany defaral parce que man du ma génn guddi. Man 21 heures mooy sama 2 heures du matin. Su ma paree télé bii nelaw naa, xamatuma lu fay naa samay bori nelaw. Donc loolu laa bëggoon a moo tax de ma demee dama ne Badiane Aïda Mbodj na moytu Di waxalal Ousmane Sonko. Te xam nga man damaa xam Ousmane, nee naa leen Ousmane, man mën naa joxe cours Ousmane Sonko, dama ko xam, maîtriser ko, mën mokkal, maîtriser. Démb ba may wax, xam c'était prémonitoire. Te émission nañ ko enregistré nañ ko lu yàgg doog ko teg. Ma ñibbisi naa ba reer, ba sama doom reer, ba ma tëdd nelaw, ñu doo ko teg. Ma seetaanuma émission benn yoon, ba ma xëyee suba laa doon seetaan ay coupure. Ci laa waxee woon ne ndax man xam naa li xew lépp pale bee ak biir Pastef, réew mii lu fi xew bala moo xew mën naa ko yëg. Dañ dul ay waxkat rek nag te wax jotagul, waaye ñun lépp lañ xam. Moo tax ma ni Ousmane dara dalu ko, dërëm dalu ko. Ma ni bàjjen dina amaat gàcce ndax Oussou dina génn. Xam nga temps yi maanaam dina waajal laay.
Dana wax.
Ndax dina wax. Ma ni Oussou dina génn liveal ko. Te kilifa gu mel ni Ousmane Sonko nga xam ne xamaloo ko dara yow tous, bàyyi ay Mbodj xamaloo ko Ousmane Sonko, en tout cas ci guddi yi ñu toll. Même boo ko xamalee sax.
Waroo ko wax.
Waroo ko wax, ndax feebaru jàmbur nit du ko yëgaleel. Ndax ku leen koy xool si yow rek sa feebar doo ko yëgal. Man su ma taxawee fi naa damaa grippé, maa ngi waaj a wër a tax. Waaye loolu man la concerné. Nit loo nit doo ko yëgalee yëfam. Moo tax dem ma ni Ousmane Sonko, lu ma leer mooy Ousmane Sonko wax yóbbantewu ko, waxloowu ko li mu wax. Bassirou Diomaye Faye waxloowu ko dara. Ñooñu bu ñu bëggee ku leen waxal, am nañ.
Am nañ ñu leen waxal.
Am nañ ñu leen waxal. Waaye di nag ak manqué weesuwul waxal koo xam ne ëppoo ko làmmiñ, waxal koo xam ne am nga fi ngeen jaar barki démb, mu toog publiquement nga ne ko dangay dafa feebar, day waaj a dee, mu taxaw dama doon tappale.
Dara dalu ma.
Ci koo xam ne sa moroom sët sëtaat la. Bàyyi Aïda Mbodj mii, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ay moroomu sët sëtaatam lan. Am na njaboot goo xam ne ñoo mag Ousmane Sonko deux fois, te Ousmane Sonko mag Bassirou Diomaye Faye. Kilifa ne bu amee personnalité moo ko may boppam. Kon lii laa ne opération sauver la soldate Aïda siifal.
Jaajëf Aïssatou. Tey moom daanaka defati nga xar baax. Xam nga luy xar baax? Mooy daanaka di nettali li ci sa kanam.
Dëgg la.
Maa ngi ziar bu baax Serigne Modou Mamoun.